أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki As-Samadiyya Groupe Média, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Abdou Samad xafisahullah wa raa, ñaan sunu borom yàggal ko ci sunu kanam. Ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi, yàgg ko ànd ak wér, ba li mu namm liggéeyal Cheikhuna Xadim radiallahu taala anhu lépp mu àggale ko fam ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di siyaare boroom xam-xam yi nekk ci biir ëtt bi, di leen doglu ngànt, waaye itam di siyaare mboole mbokki taalibe yi ñu fi bokkal nekk. Ginnaaw nuyoo boobu ak siyaare bi lépp, ñu di ko teg ci loxol Sëriñ Maam Sëriñ, mu jot leen na ko mbooleem ku nekk ci ëtt bi. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm, te liggéey bii nuy defal Cheikhuna al Xadim sunu borom nangu ko te gërëm ko te làqal nu ko fu yàq yeggut. Mbokk yi, delsi nañu ak yéen ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci jotaay bi nga xamante ne bii moom la ñuy amal ci waxtu wi, ci téere bi nga xamante ne moom la ñuy wax Tanbihul Muxtarrin fi awaaxiril qarnil aashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-tahir. Muy yee ñi nga xam ne ñoo woru te nekk ci fukkeelu xarnu. Te bu ñu waxee fukkeelu xarnu yamu ca, waaye la tàmbalee ci fukkeelu xarnu ba ba àdduna bi jeex rek, day mel ni ñëpp dugg nañ ca biir, ndax foofu fi la jamono tàmbalee yàqu. Ci lan la leen di yee? Li nga xamante ne wuute nañ ci ak seen woy dawlu yu jiitu ya. Muy téere boo xamante ne bii nit Yàlla yi joxoon nañ ko gëdd lool, ba tax na Cheikh Moussa Ka radiyallahu taala anhu di wax ne Imaam Sha'ranil Kamal téereem ba Bàmbalay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Sëriñ bi la wax ne giñ na ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Abo rijaal mooy bàyyi góor ñi. Bu ñu wax bàyyi góor, sëriñ bi lay wax radiyallahu taala anhu, amul morom ci xarnu bi. Tey jii ñu fas yéene ñëw ak yéen ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci mottali bind bi nga xam ne ci lañu nekkoon, te mooy bokk na ci seeni jikko baril njàqare ak tiitaange saa yu ñu fàttalikoo dee ak sukuraat, ngir ragal rek mujj gu ñaaw, ba sax seeni xel daana rëng-rëngi tàggoo ak ñoom ngir taru metit woo xam ne daanañ ko jëlee ci loolu. Moo wax ne Ibnu Abi Malika radiyallahu taala anhu wax na ne bi nga xamante ne bi Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam sunu borom jëlee na ko fi, lenn ci ay doomam dañoo gént gis ko, laaj ko ana nan la yége faatu. Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam wax leen ne ni ma ko yëgee daa mel ni man ci sama jëmmi bopp, sama bakkan bii dañ ko doon xëcc ak i càll la. Ne leen lii ngeen ma laaj de, sama borom laaj na ma ko, ma tontu ko lii ma leen tontu. Yàlla subhanahu wa taala wax ma ne moo ne day woyafalal nañ la ko. Moom la wax ne wa kaana Ibnu Abi Malika yaqul lamma qubida al xalil alayhi salaatu wassalaam ra'ahu ba'du waladi fa qaal ya abati kayfa wajadta al mawt? Fa qaala Ibrahimu alayhi salaam Wajadtu nafsi ka annaha tunzahu bisalaasil wa qad sa'alani rabbi an dhalik fa ajabtuhu bi hada fa qaala allahu taala ama anna qad hawwannaahu alayk. Wax na ni Ibnu Abbas radiallahu taala anhu daana wax ne bi malakul mawti dikkale Seydina Musa alayhi salaatu wassalaam ngir jël si ak ruwam, daf ko wax ne ko yow Musa, ndax tey naan nga sàngara? Yonent Yàlla Musa ne ko subhanallah, man de dama woor. Mu ne ko appaatal ma xeeñtu ba xam. Nee na bi mu appaatee ci la jël ruuga. Noonu la ko malakul mawti def ngir cër bi mu am ci Yàlla subhanahu wa taala. Te yonent Yàlla Musa moomu day am nañu ko gis ginnaaw bu mu wujjee sunu borom wax ko ana nan nga yëge dee yow yonent Yàlla Musa? Mooy leen dafa mel ne rek gàtt bu ñuy fees te muy dund. Moom la wax ne lamma jaa malakul mawti ila Musa alayhi salaatu wassalaam li yaqbida ruuxa qaala ya Musa asharibta xamran al yawm? Fa qaala subhanallah inni saa'im. Fastankahahu fa qabada ruuxa fi nakhati. Fa qiila lahu ba'da mawti kayfa wajadta al mawta ya Musa? Fa qaala kashaatin yuslahu jilduha wa hiya hayya. Mu ne Rabi na Xayfam rahimahullah daana wax ne ngéejoo leena dee ci kër gii seen kem kattan laata ngeen di mujj ci kër goo xam ne da ngeen ko ngéejoo te itam kenn du leen fa faale, kenn du leen wuyu, te mooy sawara. Moom la wax ne wa kaana Rabi na Xaytham yaqul tamannawul mawta fi hadihi daari juhdakum qabla an tasiru ila daarin tatamannawna al mawta fiha fala tujabun, yaani annaar. Nee na Ibnu Sirina radiallahu taala anhu fuñ masaan tudde dee fi moom cëréem yépp day dee. Moom la wax ne wa kaana Ibnu Sirina ida dakarul mawta inda maata kullu udwin minhu. Mu wax ne Kaabul Axbaar daana wax ne bi nga xamante ne yonent Yàlla Isa ibnu Maryama dekkal na Saam doom yonent Yàlla Noox ja, da ko laaj moom yonent Yàlla Isa ne ko ba nga faatoog léegi kañ la? Mu ne ko boobaak léegi day mat na 4000 at. Mu ne ko ana nan nga fekke dee? Mu ne ko ba léegi day sukuraatus ndee tàggoogut ak man, tàngooru dee itam tàggoogut ak man. Moom la wax ne kaana Kaabul Axbaar yaqul lamma axya Isa bnu Maryama Saam bna Nuux qaala lahu Isa muskam anta mayit? Qaala munsu 4000 sana. Qaala kayfa wajadta al mawt? Qaala ila al aana lam tadhab anni sakratuhu wala xaraaratuhu. Wax na ba tey ne masees naa wax Rabiatul Adawiya radiyallahu taala anha ndax bëgg nga faatu? Mu ne leen ko mayoon doomu aadama yi day du bëgg a daje ak moom ngir kersa. Ana naka moog nag man ma mooy sa borom azza wa jalla. Moom la wax ne wa qiila li Rabiatul Adawiya atuhibbina al mawt? Fa qaalat law asaytu aadamiyan ma ahbabtu liqaa'ah xajalan minhu fa kayfa waqad asaytu rabbi azza wa jalla. Nee na ba tey ku ñuy wax Yaxya ibnu Muaad radiyallahu taala anhu mas naa dégg kuy déjjatu te mooy di jooy ci kaw. Nee na ku ñuy wax Yaxya ibnu Muaad radiyallahu taala anhu mas naa dégg kuy déjjatu ci kër benn waaye ci borom alal yi fa nekkoon. Moom Yaxya ibnu Muaaz daal di wax ne day ay gore yi ñi nga xam ne dañoo waru ci àdduna ba kañ lañuy dégg Yuuxuk àllaaxira gi ci seen biir kër yi, te du tax mukk ñu yeewu. Moom la wax ne wa sami'a Yaxya bnu Muaad naa'ihatan fi daari rajulin min al aghniya, fa qaala wayxal muxtarriina fi dunya ila mata yasmaxuuna sayxata al axirati fi duurihim fala yantahuun. Nee na it ku ñuy wax Xaamidul Lafaaf daana wax ne day képp koo xam ne baril na fàttaliku dee, des na ko terale ñetti yëf: gaaw a tuub, doyluk bakkan ak cawarte ci jaamu Yàlla. Moom la wax ne wa kaana Xaamidul Lafaaf yaqul man akthara dikra al mawti ukrima bi thalathati ashya: tahjili tawba wa qanaati nafs wa nashaati fi l ibada. Nee na Wahb ibnu Munabbih radiyallahu taala anhu wax na ne bi yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam faatoo, malaaka yi dañoo ñëw ci kaw asamaan, ñenn ñi fekk ñenn ñi ñu jël seeni loxo teg ko ci seeni lex di wax naan Musa mi daan wax ak Yàlla faatu na, kon man mbindee fa dul faatu. Moom la wax ne lamma maata Musa alayhi salaatu wassalaam jaat al malaikatu fi samawati ba'duhum ila ba'd waadixi aydihim ala xududihim wa hum yaquluun maata Musa kalimullahi fa ayul xalqi laa yamuut, maata Musa kalimullahi fa ayul xalqi laa yamuut. Nee na moom moomu radiyallahu taala anhu muy wax bu Munabbih daana wax ne nit day balaa faatu, ab jaam balaa faatu dana gis malaaka yi nga xam ne ñooy ñaari malaaka yi bind. Bu fekkente ne day dafa ànde woon ak ñoom ci lu baax, dañ naa ko Yàlla na la Yàlla fay aw yiw, yow de xarit bu baax nga woon. Yàgg na boonu teewalee ci jataay yi nga xam ne jataay yu baax la. Yàggaana itam bu ñu xeeñtoo ci yow xet yu teey jamono ji ngay topp Yàlla topp gu sell. Bu fekkee dafa ànde woon ak ñoom ab safaan, dañ naa ko Yàlla bu nu la Yàlla fayal aw yiw, yow de àndandoo nga boo xamante ne bii doo àndandoo bu baax, yàgg nga noo teewal ci jataay yi nga xamante ne jataay yi mooy la, te mooy jamono yi nga daan mooy. Baraana bu ñu xeeñtoo ci yow xetuk nëb, te mooy xet gu xeeñ. Moom la wax ne wa kaana radiyallahu anhu yaqul laa yamuutu abdun xatta yara al malakayni al kaatibayn fa in kaana sahibahuma bi xayrin qaala lahu jazaka allahu min saahibi xayr fa nicma saahibu kunt fa kam axdartana maaka fi majlis al xayr wa kam shamamna minka rawaixa tayiba xaala taaxatika al xaalisa. Wa in kaana xad sahibahuma bi suu qaala lahu laa jazaka allahu anna min saahibin xayran fa kam axdartana maaka xaala maasik wa kam shamamna minka raihatan natn. Nee na Wahb ibn Munabbih radiyallahu taala anhu daana wax ne day ngërëmal Yàlla képp ko xam ne Yàllaa ngi koy gis ba faaw rek ko mën a am. Maanaam ku dul gis ne Yàllaa ngi ne jàkk ci moom munta am ngërëmal Yàlla. Moom la wax ne wa kaana radiyallahu anhu yaqul laa yaqdiru ala ridallahi illa man ya'lamu anna Allaha taala yaraahu ala dawaam. Imaam Sha'rani radiyallahu taala anhu nee na man nag wax naa ne mboolem muxaqiquuna yi, ñi nga xam ne xam nañ dëgg, daj dëgg teg ci seenu tànk, wax nañ ne fugloon teg Yàlla ci noyyi gu nekk nit mënu ko. Kon ne nit ki settal li nekk fii. Moo tax ma ne xultu qad dakara al muxaqiquuna anna muraqabata Allahi taala ma al anfaasi laysat min maqduril bashar falyata'ammal ma huna. Nee na Sufyaan ath-Thawri rahimahullah daana wax ne ku jàpp ne day dund bu subaa kooke da waajalu dee.
Ku jàpp ne suba dana ko fekk rek waaju du dee. Moom la wax ne wa kaana Sufyaanu Thawri yaqul mastahadda lil mawti man zanna annahu yahishu xadan. Daana wax it moom Sufyaan ath-Thawri rahimahullahu wa radiya anhu, topp Yàlla yi day mi ngi bànqaasoo ci fàttaliku dee, mooy Yàlla it mi ngi bànqaasoo ci fàttaliku, ci fàtte dee. Moom la wax ne wa kaana yaqul attaaxaatu tatafarraxu an dikril mawt wal maasi tatafarraxu min nisyaani. Nee na kon yow sama mbokk mi, moom imaam Shahraani mooy wax, na nga xam lii, maa ngi lay dénk wéet ak jataayoog jaamukati Yàlla yi ak woy dëddu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Maa ngi lay moytuloo ngay toog ak woy sàggan yi ak woy xemmem yi àdduna. Jaxasoog ñoom day ak lëndëm la ci xol, kiiraay la itam ci janloo ak tiisi yowmal xiyaam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Moom la wax ne faxlam yaa axi dhalik wa alayka bil waxda wa mujalasati al ubbaadi wa zuhaadi wal ulamaa al aamilin wa iyaaka wa mujalasatu al gaafilin wa raaxibin fa inna muxaalatatahum zulmatun ala al qalb wa xijaabun an shuhudi ahwaali yawm al qiyaama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mu dikk ba tey ci seeni jikko, mu wax ne bokk na ci seeni jikko radiyallahu taala anhum xoole àdduna bëtub xalam, waaye du bëtub cofeel, du bëtub foytu ko itam. Ni ki nga xamante ne bi jumhuru salaf, muy mboolem woy dawlu yu baax ya radiyallahu taala anhum defoon nañ ko. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu taala anhum an nadaru ila dunya bi ayni al i'tibaar laa bi ayni al mahabbati laha wa shahawatiha kama qad daraja alayhi jumhuru salafi salih radiyallahu anhum. Nee na Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu taala anhu mas naa ñëw benn bés ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fan nga nekkoon yow Saad? Nee na mu ne ko man de maa ngi nekkoon ci aw gaa yoo xam ne ñu nga woon ca kaw ga, te lenn du seen yitte lu dul seen bànneexi biir ak seeni pey. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa duma la xibaar lu gën a yéeme loolu? Mu ne ko axa kay. Mu ne ko mooy ko xam lu mel ni lii muy bañ ci ñoom ba noppi def li ñuy def, di def li ñuy def. Nga gis ne xadis bi mbokk yi lu mat a taxaw la bala ngaa jàll. Mooy ne ab taalibe saa suy génn ab sëriñam war naa xam fi mu jëm. Bu fekkee jox na ko boppam itam, su ñëwee war na koo laaj fa nga xam ne fa la demoon. Waaye bu ko laajee itam mu wax ko lu mat, ñu jàngal ko ca, yee ko ca, warees na ko caa yee, warees na caa wax ak moom. Waaye itam nag biir leeral ak biirum njàngale, lislaam maye na ci tudd yenn ayub yi, ndax nee na ko gaaña ma jóge de seen yitte mooy seen bànneexi biir ak seen bànneexi pay. Waaye nag ci gaaral tudd turu kenn. Bu fekkoon ni lii mu wax ñaaw na itam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko ko tere ba noppi doog ko caa jàngal. Waaye daf ko wax lu gën a yéeme loolu, te mooy ab taalibe bi des da war a yëkkati pas-pasam saa su nekk. Fu yitteem toll rek waras naa yëkkati yitteem mu romb foofa, ndax foofee mu nekkoon mën a nekk ci ñoom. Bim dikkee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko li gën a yéeme kay mooy ku xam lii ne baaxut ba di ko ñaawlu ci ñoom ba noppi nekk ci ñoom di def la ñuy def. Xadis boobu imaam Ahmad ibn Hanbal génne na ko ci xaajub ñeenteel ba, xëtu 231. Moom la wax ne Waqad jaa Sa'd ibn Abi Waqaas yawman ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala lahu ayna kunta ya Sa'd? Fa qaala kuntu inda qawmin fil baadiyati himmatuhum laddaatu butunihim wa furujihim. Fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaa uxbiruka bima huwa a'jabu min dalik? Fa qaala bala. Fa qaala man arafa mithla alladi ankara alayhim thumma fa'ala ka fi'lihim. Nee na Sufyaan Ath-Thawri rahimahullah daana wax ne képp koo xam ne xalaat na waaru ci àdduna, kooku day jëfam ju baax du wàññeeku mukk. Moom la wax ne wa kaana Sufyaanu Thawri radiyallahu anhu yaqul man a'mala al-fikrata wal ibrata fi dunya lam yanqus lahu amalun saalih. Wax na ba tey moom imaam Sha'rani radiyallahu taala anhu ne masees naa wax Xaatimul Asam ne ko anak kañ la kenn ci ñun di bokk ci ñi nga xam ne ñoo waaru ci àdduna. Mu ne ko xanaa su fekkente ne dem na ba gis ne lépp lu nekk ci àdduna de fa muy mujj mooy ràpp, te borom itam ci suuf lay mujj. Xaatimul Asam radiyallahu taala anhu waxoon nañu ne li tax ñu koy wax Xaatimul Asam, ndax al asam mooy ku tëx ki tëxutoon, dafa mas a toog ak jigéen, soxna sa am lu mu koy laaj, Yàlla natt ko moom soxna sa am njàppam yam foofa, mu am ci kersa jàpp ne Xaatim war na koo dégg, lu mu wax rek mu wan ko ne dafa tëx déggut li mu wax. Ba soxna si yokkee kàddoom mu wan ko ne déggut li mu wax, ba soxna si wax ci kàddu gu gën a kawe na Xaatim waroon na déggee loola, bu fekkoon ne dégg na ko. Xaatim doga nangoo dégg waxi soxna si, nga xam ne soxna sax ci la xelam dale, mu xam ne kon li bàyyi ko ci moom Xaatim déggu ko. Wax nañu ne 14 at am na ko yoo xam ne nanguwut a dégg ngir bañ soxna sa xam ne déggoon na ko, da doon tëx tëxlu ba na soxna sa faatoo ci la dogo nanga dégg, ci lañ koy wooye Xaatimul Asam. Moom la wax ne radiyallahu taala anhu wa qiila li Xaatimil Asam mata yakunu ahaduna min ahli al-i'tibaari fi dunya? Fa qaala ida ra'a kulla shay'in fi dunya aaqibatuhu ila al-xaraab wa saahibuhu yadhabu ila turaab. Mu ne itam ku ñu wax Yaxya ibnu Muaaz radiyallahu taala anhu daana wax ne sunub xool day ci àdduna dafa war a doon xoolub xalam, sunuy jëf ju ñuy jëfal àdduna doon jëfuk loru, maanaam loru tax nu koo def, sunu gàntu àdduna nag doon loo xam ne noo ko tànn. Moom la wax ne wa kaana Yaxya ibnu Muaaz yaqul liyakun nadaruka ila dunya i'tibaaran wa saxyuka laha tiraaran wa rafduka laha ixtiyaaran. Nee na Xaatimul Asam radiyallahu taala anhu daana wax ne képp koo xamante ne ab néew génne na këram te xalamu ca, nee na kooko day xam-xam bu mu am wala xikma wala waaraate du ko jariñ dara. Moom la wax ne wa kaana Xaatimul Asam yaqul man xarajat min daarihi janazatun walam yaxtabir laha lam yanfahu ilmun wala xikmatun wala mawida. Nee na ku ñuy wax Ahmad Ibnu Harb radiyallahu taala anhu daana wax ne suuf day yéemu na ci ñaari gaay yi. Kenn ka mooy ka nga xamante ni bi day lal ab lalam ngir nelaw, di seet num def ba ab lalam nooy. Nee na suuf da koy wax ne ko yow doom aadama, lu tax doo fàttaliku ràpp gu yàgg gi la nar a fekk ci sama biir te du ànd akub lal. Nee na itam ñaareel ba mooy Koo xam ne day béjoo ak mbokkam ci dogitu suuf. Nee na suuf da koy wax ne ko loola tee xalaat ñi ko moomoon jiitu la. Moo ne day lu bëree bëri baraana day bu ko waay moome jóge fi te saxu fi, te mooy te saxu ci. Moom la wax ne kaana Ahmadu bnu Harb yaqul taxajaba al ardu min rajulayn biman yumahidu madjaahu linnawmi wa yutiu firasha taqulu lahu al ard yabna adam lima la tadkuru tuula bilaaka fi bila firash, tuula bilaaka fiya bila firash. Wa taxajaba mimman tashaajara ma'a axiihi fi qit'atin minha taqulu lahu al ard lima la tatafakkar fi arbaabiha qablaka fa kam mada min annaasi rajulun malakaha walam yuqim fiha. Nee na Maalik Ibnu Dinaar radiyallahu taala anhu daana wax ne képp koo xam ne gisub bëtam ak gisub xolam waarowul ci kër gii, te mooy bàyyeekoo ci kër gii jëm ca kërug àllaaxira ga, na ko leer ne dañoo yiir ab xolam, te itam na ko leer ne ku néew ay jëf la. Moom la wax ne wa kaana Maalik Ibnu Dinaar yaqul kullu man lam yaxtabir basaruhu wa basiratuhu min hadihi daari ila daari al axira fa huwa mahjubul qalbi qalilul amal. Nee na Ibrahim Ibnu Adham radiallahu taala anhu wax na ne Ibrahim at-Taymi radiallahu taala anhu daana tuur ndox ci ëttub këram. Am guddi goo xam ne dafa génn ngir tuur ndox. Nee na dañu ne jàkk buqi bët yi ba bët set. Nee na biñ ci waxee ak moom la ne bi mu demee ba bëgg a tuur ndox ci la fàttaliku waa sawara ak la nga xam ne moom la ñuy nekke. Mu mel ni dañ ma leen di gaaral ñu ànd ak ceen yañ leen di jénge, càllala ya ak jéng ya. Nee na dañu ma di nekk ci loolu ba bët set, nelawuma. Mu wax ne wa qaala Ibrahimu bnu Adham kaana Ibrahimu Taymi yabulu fi saxni daari fa xaraja layla min xujratihi li yabula fihi falam yazal shaaxisan ila sabaax fa qiila lahu fi dalika fa qaala lamma aradtu an abula tadakkartu ahla nnaari wa ma hum fihi lam yazaalu yu'raduuna alayya bi salaasilihim wa quyuudihim ila sabaaxi falam yaxudni nawm. Kon day mel ni mbokk yi bunt bi jeexut, ndax bunt la boo xam ne bàyyi nañ ko xel lool. Waaye itam lii nattukaay la boo xamante ne ñi woote woo ay cër léegi, rawatina sunu maas gii nga xam ne ñëpp jàpp nañ ne àgg nañ, ñi àggoon ci Yàlla di nii lañ bàyyee woon xel dee. Kenn ku ci nekk mën na cee nattu boppam, ndax tolluwaay yii moom mas na cee yëg benn tolluwaay wala déet. Ñii de ragale woon nii deete dee di mbindeef, yaakaar naa seenu ragal Yàlla foo ko natt dana ko weesu. Te kuy ragal dee ku nekk sawara tax muy ragal dee, te sawara mbindeef la. Waaye nit ki war naa xool bu baax a baax moom lim jàpp ne moom la, ndax yii ñuy wax yëg na ci benn wala déet. Téere bi lool rek moo ko tax a jóg. Su boobaa dana soññ boppam, waaye dana ko dimbali ci ak naw boppam ak rëy, bam xam ne jógagut sax waxuma di àgg. Kon lii Moom la ñu cërale woon ci waxtu, ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum dongo Mouhamadul Muxtaar Fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.